Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Absa Kayre.
D'accord, Absa Kayre, tey ñu ñëw seet si la ci mbir mi nga xamante ne ni moo daal di dal ci seen kaw. Ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci information bi, naka rek la demee?
Ah, information bi de nii rek la demee. Moom daa xuloo na ak jëkkëram, xeex ak moom, mer na, taal na. Vraiment ñun daal lii lañ ci am, mënuñ ci wax dara lu dul lii lañ ci am, waaw.
Loolu sa lan la?
Sama goro la de.
Ndax moom dafa am problème wala dafa am feebaru xel wala?
Amul benn feebaru xel, amul benn problème. Waaw, dafa réew réew boppam rek.
Moom ñaata at la def ci kër gi?
War na fi dina jege 3 ans de.
D'accord, yaa boy, ñu continuer ci wax ji. Comme sa goro bi ta diir bi nga xamante ni daal dina koy def ak yéen ci kër gi, ndax dafa doon faral di am ay problème wala jafe-jafe ci seen digganteeg moom wala?
Ah déedéet, man mosuma am jafe-jafe ci moom ak problème, parce que dama ko jàppee comme sama doom. Jaboot ju ne boo gisee ku bëgg sa doom, da nga ko jàppee comme sa doom. Moom moo doy waar rek, mais amuñu benn problème. Moom nag da daan faral tout le temps di histoire ak jëkkëram. Ñoom ay xale lañu. Waaw, loolu rek la.
Ndax moom seen mbokk la?
Waaw, mbokk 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 la. Lébu gi moom ñëpp a ngi ci biir rek. Waaw, mbokk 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 la. Mu Ndakaaru ko njëkk ko ba léegi.
D'accord, moom ban heure la def li nga xamante ni moo di mbir mi la?
Man nekkuma fi woon de, damaa demoon police pour uti ku leen àtte.
Ah, dafa amoon problème, dafa doon joteeg borom kër.
Waaw.
Nga dem police ngir wut ku leen àtte, fekk ñëw mu
Ma ñëw fekk mu taal, fekk jëkkëram àtte nañ ko moom dem yoonam. Moom mu taal, nii rek la demee. Génne na bagage am, taal na. Lii daal laa ci am nee na tuuti.
D'accord, ana mu moom jamono ji?
Gisuma ko, wax dëgg Yàlla.
Ndax yoon jot na ko woolu wala?
Yoon suba la, suba la ñu leen woo, waaw, incha Allah.
Mais yéen gisu leen ko? D'accord, ndax mu am ay mbokkam ñëw nañu fi?
Ah, gisuma leen de, ñëwuñu fi de.
D'accord, ndax jamono yi am na foo xamante ni mën ngeen faa nekk ak sa njaboot aussi?
Ah déedéet, man sama kër papa laa nekk fii Grand Yoff.
D'accord, sa borom moom, borom këram lan la wax jamono ji?
Ah, dama koo gis sax, xale la, mu ngi ci kër xaritam yi, xale la.
Xale la. Moom borom këram ñaata at la am?
Am na ay 26 sama 27.
D'accord, ndax jot ngeen a génne ay quelques bagages wala taalu?
Ma dara man, moom moo génne ay yërëm yóbbu seen kër ba pare ñëw taal, tëj buntu beeg caabi. Moom kese moo def loolu. Wax dëgg Yàlla, man génnewu ma dara, nii la, waaw.
Ba kenn nekkuti am ay gaañu gaañu wala?
Kenn gaañuwu ci, kenn nekku fi woon. Wallaay, jërëjëf, nee na tuuti.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Waaleykum, Moustapha Diop.
D'accord, Papa Moustapha, tey ñu ñëw fii, ñëw seet si leen ci mbir mu doy waar bi nga xamante ni moom moo fi daal di xew gannaaw ba ñu leen mosawoo ba noppi. Ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir mi ci ay leeral ci naka rek la demee?
Dara li benn la rek la, suñu doom moo jotee ak jabaram. Bon, yàgg affaire bi yàgg na seen diggante ñoom ñaar. Ah, man ak yaayam nag muñ rek lañ doon def. Muñ gi nag yàgg na lool, metti na tamit. Waaw, histoire guddi, histoire bëccëg, histoire guddi, histoire bëccëg. Bon, ñuy muñ di muñ rek ne ay xale li ñu xëy na bés dina ñëw ñu changé. Bon, def nañ ay réclamations à gauche, à droite, mais toujours on pensait que un jour viendra, bon, ñu kii ñu xam ne léegi ay mag lañu, ñu rangé sëy seen sëy ni mu waree. Mais on a toujours attendu, mais c'était pas le cas. Bagarre, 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 bagarre. Bon, li am nag dañ koy jëkk a classé ci dogalu Yàlla. Waaw, dañ koy classé ci dogalu Yàlla. Yàlla lu ko soob mu def. Waaw, waaye aussi dogalu Yàlla boo gis loxo nga ca. Waaw, te Yàlla dafa bëgg booy mëbët nga mëbët lu baax, booy def nga def lu baax, parce que Yàlla booy def lu baax daf la cay fekk, waaye boo defee safaan bi tamit mu seetaan la. Waaw, bi muy def forfait nag, bon, fekk kenn nekkul ci kër gi. Man j'étais parti chez ma mère. Moom mii, bon, yaayam nekku fi woon. D'ailleurs sax bi histoire bi yàggee tuuti, yaay ji dafa ne xaar ba dem police, bu police ñëwee comme ça mu génne leen kër gi. Bon, on s'attendait à ça. Bon, bi coow li bëree ba bëri nag, ma ne xaaral ma dem sama kër yaay toog foofu. 20 minutes après si lañ ma téléphoné, mais elle a brûlé la maison. Waaw, li tax nag ñu xam ne c'est elle. Ah, elle a pris ses précautions de prendre tous ses bagages ba noppi. Moom kenn moo fa nekkoon, mu taal ko ba noppi. Elle a fermé la porte à clé. Après elle a jeté les clés. Ñu toog nag lu yàgg. Après, bon, finalement saxaar si, xam nga rek saxaar ak lakk moom Ñi nekk si kaw ñoom ñoo ko découvrir, wàcc si suuf ne kër gaa ngi takk. Après, y a les voisins qui sont venus. Par la suite, on m'a téléphoné et je suis venu. Noonu la kii quoi.
Ndax di bi nga xamante ni mu ngi doon faral di am problème ak seen doom jooju, jot ngeen a dem ci ay parents wam, seq ak moom waxtaan wala?
Non, plusieurs fois. Sa maman, elle est très compréhensible. Bon, elle mène sa vie direct, discrètement, vraiment. Yaayam kenn xamu ko fii. Vraiment une femme exemplaire. Waaw, wax na ba sonn. Kii itam ku góor ki yaayam def na ba sonn. Waaw, man finalement benn wax rek laa si doon wax. Sama doom bu góor dama ko daan wax sa loxo bu mu ko laal. Malgré man dama ko tegoon de côté, ça fait plus de 10 mois je ne parle pas avec elle, parce que man xale bu yarawulee rek ma teg ko de côté. Waaw, depuis lors nag man je ne parle pas avec elle, dama ko bàyyi si lu ko neex. Waaw, sama doom nag, sama wax mooy sama waxu tey, mooy sama waxu sa ëllëg. Du ma wax kenn fasal sa jabar, mais yow yaay seet. Foofu rek laa mënoon yem ak moom, fa laa yem ak moom.
Ndax sa doom jooju mooy sa taw?
Sama taaw, c'est mon premier fils, waaw, Cheikh Omar.
Ndax moom ki nga xamante ni jabaram moo taal kër gi, jot nañ am njaboot ñoom ñaar?
Amuñu njaboot, amuñu dara, amuñu dara.
Ndax bi muy taal kër gi jot nañu génne ay bagage wala ba léegi kenn génnewul benn bagage?
Génnewuñ dara parce que daf ñu bett. Et puis bagage yi gënoon importance fi mu nekkoon daf ko tëj, la fermé, daf ko tëj. Moo tax mu endommagé bâtiment bi yëpp parce que tout était fermé. Après nag, bon, bi xale yi ñëw aussi daw nañ ba ils ont fait de leur mieux d'après li ñu ma wax. Ils ont tout fait, casser la porte, prendre du sable fii à gauche ak à droite, dugg si biir jéem ko fay. Finalement les sapeurs sont venus. Après mu jàppale leen, tout est en ordre, waaw.
Ndax moom ku jigéen ki dafa am problème bopp wala?
Non, loolu dafa bari ci dëkk bi. Quand tu fais tes bêtises ba noppi ñu ne dafa dof, dafa def lii, dafa def laa, wala dafa am ay rab. Ñëpp am rab, ñëpp am rab. Borom restaurant bi bu fekkoon tey dama xuloo ak moom, daw wuti sama pétrole taal ko ba noppi ñëw si médecin bi ne ko dama dof, loolu mooy lan? Loolu du wax, loolu du wax. Il faut que la radio et la télévision expliquer xale yi lan mooy sëy. C'est ça le fond problème. Sëy boo ci dugg da nga ciy dugg ak yéene ak fas yéene sëy ngir Yàlla ak yonent ba, mais ne pas viser le matérialisme. Amul sens. Matérialisme bi dara dañuy dee bàyyi ko fi. Lii fi xaw nag, bon, pour man du dara, parce que kan ci?
Xale bu jigéen bi.
Ah bien sûr, bien sûr, ñoom ñaar ñëpp ils ont fait un mariage grandiose, woo seen i xarit, seen copain et tout, tout s'est bien passé.
Ndax moom yaayam wala ay mbokkam ñëw nañu fi gannaaw ba mu defee njombeli ba pare?
Bon, gis bàjjenam gis naa ko fii, mu ñëw laaj ma suma numéro jabar, ma jox ko ko, après mu dem, mais gisuma keneen. Xaw ma fu mu nekk, xaw ma sax.
Yoon tegu ko loxo wala loolu amoo ci lu la leer?
Mën nañu enquête, après enquête bi ñu bàyyi woon ko, mais il paraît que dañ leen convoqué waat, waaw, on a.
Sa doom jooju, sa doom bi nga xamante ni moo nekkoon borom këram jamono ji, anamu moom aussi?
Man kër, il est là à Fann, c'est son copain, waaw, xam nañ fi mu nekk.
Jamono yi lan ngeen fas yéene def yéen ñi nga xamante ni yéen ay goro?
Ah, xanaa defar suñu kër rek, toog vivre correctement. Bu buggee delluwaat ak jabaram moom moo xam, mais pas dans cette maison, waaw. Waaw, mais nañu kii rek, nañu ñun ñëpp daal nañ yar suñu doom. Bu ñu leen yaree ba noppi, ñu xamal leen lan mooy sëy. Yaayam ngi nii toog, man yaayam bu ñu amul 35 at, man musuma ko wax da ngay fen. Amu fitam sax wax ko da ngay fen laa wax de, musuma ko wax yaayam. Waxatuma la ak sama loxo di jug di dem ci moom. Waaw, man du ma dóor jigéen, moo ko naree def ma sol sama dàll génn dem, waaw. Loolu la ñu war a jàngal xale yi. Te ñu ngi dugg seen quatrième année, ah, xaw ma, waaw yooyu.
Merci beaucoup papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la mosawu aussi.
Sant yéen it, mais message yu les messages religieux là nañ ko axé sur les mariages et l'éducation, parce que mariage mënul ñàkk, parce que moo tax nit ñi di juddu si yoon comme ni ko Yàlla diglee. Waaye aussi message bi gën a dal Mooy jigéen nan la war a mun a comporter woo ci këram, jëkkëram aussi nan la war a comporter ak jabaram. Kooku mooy message bu gën a importance. Te kooku, sur le plan religieux, il faut marabout yi di ci waxtaan. Waaw, yenn débat tabou yi jaru ko. Y a des débats plus importants te yooyu, te lii moom importance. Waaw, ni suñu papa yi daan sëyee ak suñu maam yi, ñu inculquer ko xale yi, ñoom it ñu jaar si. Waaw, c'est ça qui est important. Mais dégâts matériels amul sens. Non, non, amul sens. Waaw, jërëjëf. Maa ngi leen di nuyu yéen tamit, di leen sant. Jërëjëf leen.